Dal leen ak jàmm. Amadou Ba demoon na France. Avocat Ousmane Sonko bii di Juan Branco daal dina si àddu ak ay révélation yu am solo. Ñu dittal leen vidéo bi ngeen teelu ko. Bu leen fàtte di abonné.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Texte bi Juan Branco moo ko bind, di avocat Ousmane Sonko. Mu ne ca Paris Amadou Ba ñëw na fa tey. Amadou Ba mi nga xam ne mooy premier ministre bu Sénégal, moom la Macky Sall teg tamit pour mu nekk candidat am, war koo wutu ci bopp réew mi. Lu tax mu ñëw Paris, France, mooy dafa ñëw pour déglu si ndigal, pour jël si ndigal ci palais bi nga xam ne mooy palais bu Élysée, mooy palais bu France. Amadou Ba ñëw na fa tey ngir jël si ndigal, ngir déglu si ndigal pour buñ ko tegee ci bopp réew mi di Sénégal, mu doxalee ko comme ni ko France bëggee. Kon Amadou Ba dem na France tey pour déglu si ndigalu France, naka la war a doxalee Sénégal bu fekkee moom la teg ci bopp réew mi. Juan Branco nee na Amadou Ba nag bi mu ñëwee dañ koo teeru teertu bu rëy rëy rëy, comme ni ñuy teeroo buur lañ ko teeroo, comme ni ñuy teeroo buur noonu lañ ko teeroo. Amadou Ba nag mi ngi ànd ak Doudou Ka, Mansour Faye ak yeneen kilifa yu baree bari ci nguuru Sénégal gi nga xam ne ñu ngi leen di toppe crime contre l'humanité. Il est reçu en grande pompe. Ñu ngi ko teeru comme ni ñuy teeroo buur. Ba pare kaaraange gu mat sëkk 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 lañ ko teeroo tamit, comme ni ñuy teeroo buur. Ginnaaw biñ tekkee waxi Juan Branco jooju ci tukkib Amadou Ba bi, ma indi ci samay njañse, maanaam sama jàngat, sama commentaire. Gis ngeen 2012, entre les deux tours, biñ defee premier tour ba pare ba war a dem deuxième tour, ba nga xam ne Ablaye Wade ak Macky Sall ñoo war a dem deuxième tour. Avant ñuy dem deuxième tour, ci la Macky Sall dem France. Ci la Macky Sall dem France, maanaam tukki bi Amadou Ba def moom la Macky Sall defoon entre les deux tours. Ci la dem France pour négocier ak France, bu toogee lan lay defal France ci réew mi. Keroog bi mu tukkee tukkeem boobu, ci la France jël dogal ne ko da ngay delloo si base militaire bi nekkoon Wakaam, base militaire française bi. Jamono boobu 13 personnes kese ñoo fa des, militaire France yëpp yëpp Ablaye Wade delloo woon na leen, ba Sénégalais yi sax commencé waxtaane terrain ba nan lañ koy def, est-ce que dañ koy jaay wala lan la fa état di def. Nga xam ne 13 militaires français ya fa desoon pour garder terrain bi moo taxoon ak yooyu noonu. Booba noonu la Macky Sall dem. Moo tax man Sidy Lamine Niass ku ma jaaxal la. Ci ngoonu élection yi bi Macky Sall gagné, avant timis ci laa dégg Sidy Lamine Niass ci gémmiñam mu ne Macky jaay na réew mi. Hey, Sidy Lamine Niass moo teel a xam kat mooy Macky Sall, aka koo teel a xam. Ci ngoonu élection yi laa ko xam, mu ne delloo si na mbuumu jaam, nii la ko waxee. Man maa ko déglu Walfadjri, parce que entre les deux tours, biñ paree ci premier tour demaguñ deuxième tour, ci la Macky dem France négocier ak France, signé ak ñoom loo xam ne bu toogee ci réew mi moom la leen defal muy lu leen neex. Mooy li fi Ablaye Wade commencé woon jële France, loolu la delloo si waat. Tukkeem boobu loolu la doon tekki. Moo tax bi mu toogee ci bopp réew mi, premier tukkeem ñu naan Gambie la def daal, loolu du tukki dara. Premier tukkeem France la ko def. Bi mu jógee Gambie la dem France, daal di koy officialiser. Amadou Ba loolu lay def nii. Amadou Ba tey dafa dem France pour négocier ak France pour buñ ko jàppalee, buñ ko tegee ci bopp réew mi, dina leen defal liñ bëgg. Saa yu gañee ba toog ci bopp réew mi, maara day taal yàlla ba mu am, te yaakaar naa sax du am, di ngeen gis mu dem France pour officialiser lim demoon nii tey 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 pour signer ko. Ñoom nii la ñuy jaayee France. France nag buy teg ci bopp réew bu mel ne Sénégal wala Côte d'Ivoire wala suñu réew yi, day xool ki gën a bon ci ñun mu teg ko ci bopp réew mi. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax Macky Sall officiellement biñ ko tegee ci bopp réew mi, bi muy def nu ñu koy waxee, nga waat pour wax li nga am ci alal, déclaration patrimoine, bi muy def déclaration patrimoine am, lim déclaré lépp lépp, buñ ko xoolee mat na valeur u 8 milliards. Te sax nee nañ déclaré wul lim am lépp, déclaré wul lim am lépp. Ñu ne ko foo jëlee 8 milliards, mu ne Ablaye Wade ma ko may. Ñun ñëpp dégg nañ ne Ablaye Wade mu ne day fen, mayu ma ko, day fen. Te ab Macky Sall, lu taxoon Ablaye Wade bëgg koo tëj gaa yi, lan moo taxoon 2008 Ablaye Wade bëggoon tëj Macky Sall?
Yéen a ngi teewlu Buzz
Mooy dafa amoon xaalis boo xam ne Taïwan moo ko joxoon Sénégal. Idriss Seck mi ngi ciy sonal Macky Sall ba tey, lu toll ci 8 milliards ay fonds Taïwan la. Chine Taïwan mooy Chine gu ndaw gi.
Ñaari Chine moo am, Chine bii nii bu mag beeg Chine populaire ak Chine bu ndaw bi ñuy wax Chine Taïwan. Taïwan boobu da doon commencé liggéey ak Ablaye Wade ba doon ko dimbale ci benn fonds boo xam ne matoon na 8 milliards. 8 milliards yooyu nag, ñu bari nee nañ Macky Sall moo ko luubal. Ba tey 8 milliards kenn xamul fu mu dugg. Looloo taxoon nag mu pare ca tappaas Ablaye Wade ci mbirum Karim Wade, ne man damay wuti réew mi comme ñëpp. Keroog bi muy ñëw Touba, ñu naan da doon jooy ci kanam suñu Alaaji Baara, man mi ngi mel ne tey jii ci man. Keroog Wolf Mbàkke la fanaan, Wolf Mbàkke la dem def fa émission di jooytoo ko ñaxtu. Mi ngi mel ne tey ci man, en direct laa ko doon déglu Wolf Mbàkke. Booba kii fa nekk tey sax nekk ko fa, mi ngi woon Kaolack, Mamadou Matar Sarr boobu mi ngi Kaolack. Léegi nag ku mel noonu, koo xam ne yow yaa ngi tere ay casserole, ñu ngi lay jiiñ sàcc, ñu ngi lay jiiñ lu bon lu nekk, ku mel noonu la France di teg ci suñu bopp réew yi. Xam nga lu tax? France xam na ne kii jubul. Comme que France xamal na la dara, dalay wax ne la kaay defal man li ma bëgg, wala man ma diaboliser la, ñu tëj la ci kaso bi.
Yéen a ngi teewlu
France booba mënoon naa diaboliser Macky Sall ba mu dee ci kaso bi. Waaye li tax loolu lépp ñu nëpp nëppal ko mu daanu mooy parce que c'est le candidat de la France. Loolu nekkoon ci Macky Sall nag tey moo nekk exactement ci Amadou Ba. Amadou Ba nee nañ mooy le fonctionnaire le plus riche, fonctionnaire bi ëpp na ay milliards ci Sénégal, nee nañ mooy Amadou Ba. Ñu bari ñu ko xamal dara nee nañ li mu yor ci milliards lakk jeexalu ko. Suuf nag waxi noppi, ñi ëpp suuf ci Sénégal ak ci Ndakaaru mooy Amadou Ba. Te loolu tàmbaliwul tey de, depuis 2006, depuis 2006 ba muy nekk directeur u impôt et domaine, ñi ëpp suuf ci Ndakaaru ak ci Sénégal moom Amadou Ba mii ci la bokk. Nekk fonctionnaire, nekk multimilliardaire. Ku mel noonu nag, France xam ne kii jubul, kooku la France naan ko kaay ma teg la ci kaw bopp réewu Sénégal, nga may defal li ma bëgg, wala ma signalé la lii nga sàcc, ñu tëj la ci kaso bi ba sa heure dee jot nga dee ci kaso bi. Loolu moo tax suñu bopp réew yi ñu mel nii ñoo koy jiite. Buñ toogee nag di defal France ay sale boulot, lépp luy marché ci réew mi ñu yox ko France, moo xam muy TER, moo xam muy BRT, moo xam muy Orange, moo xam muy seen bitig yooyu nu mu tuddati, Auchan, lakk jeexalu ko, tali yeeg ofoor ak ndox meeg seen eau, lépp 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 ñu jël ko jébbal ko France. Pétrole, gaz, dara desul, or beeg lépp mu ngi ci loxol France. Lu tax? Parce que France day woo ci ñun koo xam ne rey moo jaadu ci moom, rey. France bi la kaay yow xamal naa la dara de, li ma la xamal bu ma la koy wax sénégalais di la rey. Waaye nag li may def mooy dama lay def buuru Sénégal, dama lay teg ci kaw bopp réewu Sénégal, nga nekkal ma fa. Lii moo tax ñu mel ne ay Macky Sall ak ay Senghor ak ay Amadou Ba di jiite Sénégal. Lii nag moo war a àgg ci population lambda bi, askan wi, askanu Sénégal, ñu xam lu xew, xam nan lañu France di manipuler.